Ah, di balu àq ñëpp nag, àq ju ñu yëg ak ju ñu yëgul, lu ñu tey ak lu ñu teyul, ñu ngi koy balu ñëpp. Di ñaan Yàlla sama borom mi boromu njégal mu boole ñu jégal ñun ñëpp. Kaddu yi moom du yàgg, kaddu yi cant ak ngërëm rek lay doon ci mbokki taalibe yëpp. Cant ak ngërëm rek du ko weesu, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp war a sant waaye ñun ñoo ci raw, ñëpp war a sant waaye man maa ci raw. Sama cant nag moom ci yéen laa koy tënk te di ko seedeel ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ginnaaw bi mu ñu joxee ndigal li ñun ñëpp ñi ko yaakaar ñëpp mbégam di suñu mbég, Yàlla sama borom dimbale ñu mu digal ñu jox ñu suñu borom jox ñu kattan gi ak wér gi ak tal gi ak man gi ñu di ko defee nii. Ma nekk fii ñëpp bàyyi seeni soxla ñëw fekk si ma fi ànd koog man. Maa ngi koy seedal Seydina Ousmane mi waral sama toogaay bii. Bépp jéego bu waaye seqi ba dugg fii Chikori, Yàlla na ko sama borom ful ci ay ngëneel yu kawe mu def ko ci ñëpp. Yàlla sama borom saxal ci ñun jàmm te dolli suñuy tawfeex te saxal ñu ci ñu gëm ko te di ko jaamu te bañ koo moy. Lépp loo xamante ni bii jóg nañ jëm ca te sama borom gërëmu ko, Yàlla na sama borom dox suñu diggante ak loola. Lépp lu jóg jëm si ci ñun te sama borom gërëmu ko, Yàlla na sama borom dox suñu diggante ak loola. Yàlla ñu sama borom aar te sàmm nu te suturaal nu. Sama borom saxal ñu ci yërmandeem te bañ ñoo topp ci suñu manqué benn yoon. Yàlla ñu sama borom dimbale. Jàppale leen ma ngi jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu ànd góorgóorlu ñun ñëpp rek. Ànd góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, xam li sama borom bëgg ci ñun te mu digal ñu ko, ñu góorgóorlu ci suñu kem kattan. Góorgóorlu xam li sama borom bëggul ci ñun te tere ñu ko, ñu góorgóorlu ci suñu kem kattan, muñ ko te ànd kooku dal te ànd kooku nag di ko sant. Buñ ci tàyyi, buñ ci sonn. Ngeen xam ne àdduna ci ñett yi rek laa leen ko tënkaloon. Diggante bi nga xamante ne bi yaa ngi ñëw ci àdduna, mënoo dara, dañ lay mënal di la man-manal ba nga dem ba mënal sa bopp. Diggante bi ngay mënal sa bopp ba bi ngay tëlewaat nag, lu ñaaw jaru ko te dafa gàtt lool. Diggante bi ngay mane ba bi ngay tëlee dafa gàtt lool, te diggante bi ngay mane mën nga cee am ay gàllankoor, am ci ay ndokk, am ci ay natt yoo xamante ni bi mën nga cee teg sa bopp musiba. Ndax nit dana wax ba catu boppam, làmmiñu boppam yàqu ko te du ko xam. Nit dina wax ba làmmiñu nit ñi yàqu ko, wala nit dina wax ba moroomam nitam jëf jëf ci moom joo xamante ni bi saytaane da ko cay jey, ba loolee indil ko gàllankoor ak àdduna goo xam ne moo tax bu ngeen déggee saa su ne ma naan moytu leen te ngeen muñ te dal. Wallahi dafa am loo xamante ni bi daa saf sap te ku ko maccut, ku tegu ci saw làmmiñ mënoo xam guuba. Mën nañu moytandiku bu baax a baax. Moytandiku leen ak tooñ, bu leen tooñ, ndax képp kuy tooñ kenn mun laa wutal gàllaaj. Képp kuy tooñ kenn mun laa wutal gàllaaj, te tooñ kat baaxut. Ndax doomu aadama bi ngay xeeb ba tax nga di ko tooñ, di ko wax wala nga di ko def lu ko neexut, na la seere ni day bala ngaa faatu sag ruu di tàggoog sa jëm, billaahi wallaahi taalaahi da nga xam ne tooñ ñàkkoon koo def moo gën. Tooñ baaxut, bu ñu tooñ kenn. Ñun te nañu saxoo rek am yërmande. Lépp lu ñu waay def, buñ ca mënul dara wala buñ ca jéem dara, nañ ko bàyyi ak sama borom rek, te ñun ñu nekk ci suñuy activité. Nañu def ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, lu ne dégg na ko, lu ne teg nañ ko, fu ne jaarale nañ ko fa. Waxuma sax nasaraan si de, déedéet, waxuma lim seqoon ak nasaraan si de, ndax loolu natt la bu ko suñ borom teg, doon ko ko liggéeyloo, doon ko liggéeyloo, mu gisoon moom it lu ko jaral lool, mu bëgg ko te mu amoon prix buñ ci teg, mu jaral ko, mu jaayante ko ba dox ci fi mu ci agsi. Waaye waxuma loolu, digganteem ak doomu aadama yi mu bokkaloon ci àdduna di dund, teg nañ ko ay fitna yoo xamante ni bi moo gën a tar, gën a metti fuuf sax li ñu jàppoon ni nasaraan si fitna lañ ko doon teg. Ndax nasaraan si dañ koo jàpp yóbbu ko, tàggale ko njabootam, génn ko am réewam. Waaye fitna yi mbokki boppam Yuñ ko doon teg moo gënoon a tar fuuf ci moom. Ndax ki lay mettital te mënoo koo seppi ci sa bopp, mënoo koo tàggaleeg sa bopp, woowu mettit moo gën a metti fopp. Kon yërmande jooju laa bëgg ñu di ko bàyyi xel saa su ne. Ñu bañ a mettital suñu bopp, bañ a mettital suñu mbokk, bañ a mettital kenn koo xamante ne bi dañoo bokk ak moom rek muy doomu aadama ni ñun. Fu ñu teg suñu bopp ci worma ak i teggin nañ ko fa teg, nañu suturaal ñëpp. Yii di xew, dimbali leen ma ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa bu ci kenn bokk. Moo xam liy xew ci réseau yi la, moo xam liy xew ci garan place yi la, moo xam yuy xew te nëbbu la, Yàlla sama borom dara ump ko. Kenn ku nekk ak sa bàmmeel, kenn du fa wettali kenn. Kenn ku nekk sa jëfi bopp ji nga doon jëf ci àdduna ak na nga ko doon jëfe képp, boo léegi moom la ñuy soppi mu nekk jëmm ñëw ci nekk sa biir bàmmeel di la. Te kenn ku ci nekk ci ñun bu ñu la tegee ci kuusu bàmmeel, jëf yëpp dinañ ko soppi mu nekk jëf ñëw taxaw ci buntu bàmmeel bi, balaa ñu lay yor ci bàmmeel mu taxaw naan la ma jiitu la mbaa nga jiitu ma. Koo xamante ni bii nag da ngaa bëgg say jëf jiitu la ci sa biir bàmmeel, fexeel ba na nga koy jëfee mu rafet. Te wax naa leen léegi ñett yi fi ne: diggante bi nga ko tëlee, diggante bi nga koy mane, diggante bi nga koy tëlewaat. Gëñ naa ci Xaadimu Rasul lu ko fi jar new du ci wax, du ci jëf. Te jëf lu baax moo gën a yomb. Fi mu ne nii lu bon boo koy def da ngay sonn lool, ndax fa nga koy defee doo bëgg kenn fekk la fa, doo bëgg kenn xam ko, doo bëgg kenn gis ko, doo bëgg kenn dégg ko, doo bëgg ñu nettali ko fenn. Te yow mi koy jëfe doo toog fenn ba nettali ko. Te képp kuy def lu baax ku ne boo sañoon ñu fekk la fa nga koy defee. Kon xam ngeen jëf lu baax moo ëpp solo. Kon nañu sax ci di jëf lu baax te moytandiku safaan ba. Te ni ma leen koy waxee rek, nañu jombale suñu bopp. Ñu ne allahu akbar ca jàkka ja, ñuy dem di wuti jeneen soxla ju dul dem jaamu ji sama borom ngir jëmmi Serigne Touba. Ndax buñ nee ay murit lañu, yaakaar nañ Serigne Touba suñu diggante ak suñu borom keroog bis penc si suñu néew doole. Te ñu xam ne Serigne Touba dunduk àddunaam lim ci daj ngir lislaam taxaw, war nañoo jombale suñu bopp. Waxtu jaamu Yàlla jot ñu romb ko fa jàll dem di wuti jeneen soxla ju bokkut ak jaamu sama borom. Nañu jaamu sama borom te bàyyi caaxaan yi ak tappale yi. Yi ñuy wax yépp ay caaxaan la ak tappale, du dara. Ndigalul sama borom munu fee nekk nga bàyyi ko fi dem di jëfee ndigalul sa morom. Ku ko def nga xam ni nekkoo ci dëgg, te ku koy def na nga ko ba te nga nekk ci li nga xamante ni bi mooy ndigali sama borom yi, nga jiital ko ci sa bopp ba noppi, leneen loo ca teg mu doon sa bénéfice. Waaye nekk ci dëkk bi di kay kay ngi di taxawaalu naan nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi sànq sa bopp. Sëriñ Tuubaa ku dul jaamu sama borom, ku fi bàyyi ndigali sama borom, boo léegee sama borom bàyyi la fa nga nekk. Te ku sama borom bàyyi ci fa nga ne, Sëriñ Tuubaa du la fa fekk mukk. Nañ bàyyi tappale ak caaxaan yi, nañ yóbbu, nañ waxal sëriñ bi lu mu wax, nañ waxal sëriñ bi lu mu wax. Yu bari yu ñuy wax sëñ bi waxu ko, digalu ko kenn. Te ñun murid yi nag war nañoo gën a dolli ak way, war nañoo gën a dolli pas-pas. Ndax bu ñu demoon ba jamono ba nga xamante ni bi dañ ne woon képp koo xamante ni bi ab murid nga, duñ la permettre nga jàng, duñ la permettre nga liggéey ci administration. Bu ñu demee tey ba loolu yëpp Yàlla sama borom teggil ñu ko, ñu naan jigéen lu mu bon bon war naa jur, mën naa jur ab murid wala ab sàmm. Bu ñu demee tey bañ ni lépp benn la, kon ñun ñoo war a gën a santaat sëriñ bi bu baax a baax, te xam ne sëriñ bi naxuñu, lu mu ñu doon wax lépp dëgg la. Kon nañu gën a dolli góorgóorluwaat, sàmmaat suñu bopp. Te yii ma gis murid yi di ko def léegi, xewal ko, bokkul ci ñun, bokkul ci nu ñu Sëriñ Tuubaa yare. Murid boo xam ne loo jóg di ko defal sëriñ bi, àdduna bépp jot ci, ñu koy filmer di ko wane, ku ne di ko puukarewoo, loolu bokkul ci Sëriñ Tuubaa, loolu duy sutura, duy teggin. Kon maa ngi koy ñaan sama mbokki murid yépp, ku ci amati sa dërëm, ku ci amati sa million, ku ci amati sa milliard di ko yóbbul sëriñ bi, def ko ci sutura ak i teggin ak i worma. Boo ko mënul téye ko, boo ko mënul ci ay teggin nga téye ko. Bu dee dem filmer ko ngir wanewaat ko ngir nit ñi gis ko, kon jëfatoo ngir Yàlla, jëfatoo ngir sëriñ bi. Da ngay jëf ngir bëti nit ñi, da ngay jëf ngir puukarewu, da ngay jëf ngir wanewu. Jaru ko. Ñun loolu du suñu jikko, warul nekk suñu jikko. Ab murit lay génn ci poosam di dem ci sëriñam, yoonu ma Sàmba newu ci, yoonu ma Demba newu ci, yoonu kenn newu ci. Sutura ki teggin la war a àndal ju mat sëkk, ndax loolu la ñu Sëriñ Tuubaa yare.
Kon loolee laa bëgg ñun ñëpp ñu maase delloo siwaat ko. Ma di ko ñaan sama mbokki taalibe yépp ñu bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu, bu ñu ko defati mukk. Bu kenn jëlati sa yéene di ko jox sëriñ bi, ñu di ko filmer wala di ko enregistrer wala di ko teg fenn wala di ko teg nangam. Képp koo xamante ni bii nag, man nag sama bopp laay wax, képp koo xamante ni bii amate nga yéene jooju jëm si ci man, booy ba nga toog, booy ba nga toog, ndax sama borom saa bu ma xëyee mi ngi may jox te wàccu du wax ko kenn. Kon ni may suturaale sama bopp, ku ma mënta suturaale noonu, bàyyi ma ak sama bopp. Du dëgg. Dama bëgg ñu yar suñu bopp ci ay teggin ak sutura ak worma, te bañ bàyyi topp rek distraction yi, lu xew rek ñu importé ñu yóbbaale ñu. Man ba déedéet, man bëgguma ñu mel noonu. Man dama bëgg ñuy yore jikkoy suuf. Ndox loo ci sotti mu nuru loola. Waaye suuf moom lakkal, dëbbal, sottil lu weex, sottil lu xonq, sottil nanga, boo ko bàyyee rek mu melaat na melo. Ab murit dëgg noonu lay mel. Ab murit du yore jikkoy xob. Xob fu ko ngelaw fekk yóbbu ko fa, mën na koo yóbbu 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 nag ba dugal ko foo xamante ni du ko fa génn. Ab murit warut a mel noonu. Ab murit dafa war a constant. Ab murit day yore jikkoy suuf. Kon nañu doon ay murit te jéem a góorgóorlu doon murit bi sëriñ bi tàmm, muy saadex ba, te bàyyi tappale yeeg caaxaan yu bari ak taxawaalu bi ak wax ju bari ji. Di ñaan nag toute la jeunesse sénégalaise ñu dimbale ma ngi jëmmi Sëriñ Tuba. Substance drogue yi nga xamante ni moo dugg ci dëkk bi bari na fi lool. Ngóor jigéen gii ñuy waxit bari na fi lool. Waaye yooyu yépp dara moom bu leen ci kenn nax. Ku ci nekkit na nga xam ne nekkoo ci lu baax, te yàgg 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 dana yàq sa dund, te boo deewee lu la dal yaa ko teg sa bopp, ndax yaa nekkul woon ci la nga war a ne. Jéem leen a xam li leen war, ngeen góorgóorlu ci seen kem kattan, ndax ku nekkul ci li la war nekk ci lu la warul, te kenn du nekk ci lu ko warul du ca jële ndam. Bu leen nax seen bopp, te ngeen di ubbi seen bët yi tey xool, te ubbi seen nopp yi di déglu, tey gëstu liñ leen di wax, ndax dëgg la wala ay nax la. Ndax bariwaa na ci ñun ñoo xamante ni bii topp nañ ay wax, ay histoire, bu yóbbu seen bopp foo xamante ni bii jàppoon nañ ni foofa la, dem nañ ba ci biir xam nañ ni du foofa, bëgg nañoo dëpp, mënatuñoo dëpp. Kon na ngeen moytandiku, ñu boole ñun ñëpp ñu maase moytandiku bu baax a baax. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla, te di ñaan aussi ngeen jéggal ma lépp loo xamante ne bii rek dox na sama diggante ak yéen ci loo xamante ne bii Yàlla sama borom gërëmu ko wala neexu leen, bu dee wax la wala jëf la. Ndax doomu aadama dafa bari ay rëcc-rëcc, wax rek mën nga ciy juum, jëfit mën ngaa jàpp ni noona la, fekk na du noona. Waaye lu mu ci mënti doon rek, maa ngi koy ñaan ku ko yëg te yëguma ko, wala ku ko xam te xamuma ko, te mu dox sama diggante ak yow, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko. Waaw, moom de daa moom de xaw ma kañ la dàmbalee fàttali, moo dàq fàtte ñëpp. Kon ñun ñëpp daal bu ñu fi jógee ñu maasee dollee góorgóorlu waat bu baax. Te na ma leen ko daan waxee rek, bu leen toog di xaar kenn. Yàlla sama borom dimbale nañu, jox nañu xel, nañ ko rafetal, jox nañu xol, nañ ko sellal, jox nañu kattan, nañ ko jëfandikoo, te jëfandikoo ci anam bu mu gën a gërëm moom. Suñu kattan gi buñ ko foyee ba mu jeex ñu koy rëccu. Nañ ko fonk te sàmm ko te jëf ci liñ ko war a jëfe. Liggéey leen. Teraangay àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo sonn, da ngay nangoo liggéey. Wax naa leen ko fii ba tàyyi, nee naa leen Sukori gii bi ma fay ñëw 2008, yéen ñii ñu ci bari yéen a ngi témoin ngeen ci seen kanam, lu ci bari ci seen kanam. Bu kenn ni doomi Sëriñ Usmaan la wala surtout borom daaru la, Yàlla defal na ko baatin, lu bu ma tëddee nelaw gént sax bu ma yeew fàtte. Yëf yi du yooyu. Nit da ngay am patience, am jom, détermination bu mat sëkk ci say objectif, dara bañ laa dévier ci say objectif.
Bu dee jàpp nga ni lu rafet la loo xamante ne bii bu say objectif sottee ñu bari mën caa jariñu, kooku waroon na ki yaafus ba ku la ca fekk rek mën la caa génne. Xanaa góor Yàlla dëgg wër te mën a mel noonu? Déedéet. Kon jaamu leen seen borom te boole ko liggéey. Bu leen toog di xaar seen soxla, bu leen ci xaar kenn. Góor-góor leen, Yàlla sama borom mi leen sàkk moo leen yor. Kenn yoruñu, kenn yoru leen ku du Yàlla sama borom mi leen sàkk. Sama borom nag du wàcc di fajal kenn soxla. Soxla yi dani la wax ko ñi nga ko war a wax, waxtaane ko ñi nga ko war a waxtaaneel, doxe ko ñi nga ko war a doxante. Bu ko defee la cay sa wàll la nga ca war a am ma jox la ko, waaye waxu la rek nga toog rek di xaar nag. Kon ma bëgg ma ñun ndaw ñëpp ñu laxasaayu takkaat suñuy ndigg dem liggéeyi te boole ko jaamu sama borom, te buñ ca jógee ñu toog maandu jàpp suñu njàmbur. Ndax li sëñ Seex wax léegi rek moo ci ne, moytu leen làmmiñ, moytu leen làmmiñ, fen, seedey fen, sos, waxal nit ki lu dul dëgg, donte la nga doon wax dëgg la, waaye xam nga ni boo ko waxee mu yàq, jërul wax. Yu bon yi nit ñi di def, ñi koy def loolu lañ bëgg a def rek. Waaye nag ñi ngi fi, àddunaa ngi fi, nañu xam ne àdduna saxu rek. Loo ci mënti, loo ci mën di ko defit, àddunaa ngi ñëw moom incha allahu rabbi. Na nga xam ne ba nga ko mënee di ko defit, mënoon leneen def ko moo gënoon fuuf. Yàlla na sama borom gën a dolli ci ñun jàmm ak tawféex ak yërmande ak njëgal. Bis bi nag moom man daal bu ma sañoon sukóor yi kenn du fi soj, kenn du fi mer, kenn du fi def dara. Ku mer fexe leen mu bëgg, bu fi kenn mer. Am na ñoo xam ne nag dañoo gaaw a mer, boo leen waxee ñu mer, boo leen waxee ñu mer, waaye nañ ma dimbale rek bu kenn mer. Bu ko defee ñëpp di bëgg, ñëpp di bëggalante. Ndax ñun ñi xam sëriñ bi cant gii li tax mu digle ko, wax dëgg Yàlla bëgguñu kenn mer ci, bëgguñu kenn merloo ci kenn yi tamit. Ndax nee naa leen fii bis bii tey lu ci waay def sama borom da koy ful. Barke maam Cerno Birahim, lu ci waay def sama borom da koy ful. Sëriñ bi nga xamante ni bii tamit moom la sama borom jagleel lii ba mu jox ñi ci ndigal ñu di ko def, lu ko ci waay defal mu fulal la ko. Waaye xeebu ci dara nag de, xeebu ci dara de. Ndax nit ki bu nekkee bar sàq ñu wooteel ko bis war ko cee ñaanal Yàlla, ku fa mooy Yàlla mu jot ci. Kon bis bii nga xamante ni bi sëriñ bi dañu cee jox ndigal ñu di ko ci def te mu nekk bar sàq nekkaat ak ñun, ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk sëriñ baa ngi ci sa xol. Bu ci kenn mooy Yàlla, bu ci kenn naan sàngara, bu ci kenn jëw, bu ci kenn fen, bu ci kenn wax lu ñaaw. Loo ci nar a def rek muñ ko ba suba nga delluwaat fa nga nekkoon. Loo ci bëgg a def am nga liberté def ko, boo ko ndegam mënoo ko bàyyi, yaa xam. Waaye bisub sëriñ bi moom am na ci bàkkaar yoo xamante ni boo ko jëlee doo du dañ mukk. Déedéet, am na bàkkaar yoo xam ne boo ko ci jëlee du dañ mukk, da lay topp faw. Xam nga lu weex am na tache yoo xam ne boo ko fóotee mu deñ, waaye am na tache yoo xam ne nag moom da nga ko koy solaale mbaa nga sànni rek, waaye du deñ mukk. Waaw koy noonu la mel. Doomu aadama lépp luy taasal ak ruwam, lépp luy yàq ak ruwam, lépp luy yàq ak dundam, lépp luy yàq digganteem ak borom, loolu lu mu war a moytandiku la. Kon bu ci kenn mooy Yàlla, bu ci kenn jëw, bu ci kenn fen, bu ci kenn def na ko su dul noonu, bu ci kenn tooñ sa moroom. Tooñ nga sax dafay ëpp, tooñ gi dafay ëpp. Kon nañu góorgóorlu bu baax. Léegi nag bu ko defee ñu dem waajal xéewal yi fee, dem ndekki ji. Moom nee na daf ma doon fàttali yéey. Waaw kay, waaw kay, mënoo ko woon a bind ci France kii nu mu tudd alxuraan. Man alxuraan laa jàng, dama jàng. Màggal gi bi muy jub wax na dëgg, dafa am ñoo xamante ni bi comme dama leen a waxoon, ma ne leen Sëriñ Tuubaa daf maa booleeg yéen te dama bëgg lépp lu ma nit defal ci lu baax ma wax leen ko ngeen xam ko, ngir kooka ngeen santal ma ko, ngeen santal ma kooko def. Ki ma ci ñi ma ciy jiital mooy waa gendarmerie, suñu gendarmerie nationale bi nga xam ne ñoo yore suñu sécurité. Ba ma nekkee Chikori ba léegi, chaque màggal Daaru Muxti, màggal Touba, gàmmu, même en temps normal fii Chikori daanaka mën naa wax ni chaque semaine dinañ fi ñëw patrouille wër Pour sécuriser njaboot gi fi nekk ak yi nga xamante ni moom moo nekk ci daara ji. Màggal gi saa bu jotee, bu ma leen waxee, dañ ma yónnee effectif bu doy, lépp lu fi sécurité ñu nekk ci di ñu ci taxawal, ndax dafa am ñoo xamante ni bi moom, na ma Yàlla jégal, waaye moom daal moom yéeme na. Man daal Yàlla na leen sama borom soppi ci noonee ñu mel, Yàlla na leen sama borom soppi, waaye moom daal yéeme na, ndax moom daal dañuy def saa boo toogee ba defe ne yaa ngi ci jàmm rek, ñu ñëw rek def seen kem kattan rek pour jéem laa xañ fitna, waaye Yàlla na leen sama borom soppi. Ab jullit kenn du ko ñaanal, kenn du ko ñaanal naan ko di ko móolu. Sama maam Marème Sey daf ñoo mas a wax nit ñi bu leen ànd ak nit mukk ba ne ko sa ba ne ko sa booxun ma la. Déedéet, ñun duñ def loolu, waaye nag am nañ sañ-sañu daal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy fekk si mbaa ngay nekk ak ñun, bu ñu gisee ci yow loo xam ni gënaluñu, daa ñaan Yàlla sama borom mu dimbali ñu ci ba loolu soppeeku ci yow. Kon waa gendarmerie ngeen xam ne yéen a leen war a sant, santal ma leen bu baax a baax a baax a baax, te fu ngeen leen gis ngeen xam ne ñoom ñu may taxaw la ñu doon, ñu may déglu la ñu doon. Li ko tàmbalee ci général bi ba ci colonel bi nga xamante ni moom moo jiite région bi yëpp, Saint-Louis, Louga, Diourbel ba Linguère, ñoom ñëpp capitaine yéeg, ñoom ñëpp démb ñoom ñëpp àndandoo ñëw fi nemmeeku si ma, yónnee ma fi ay éléments yu bari pour ñu saytu sécurité bi, te loolu mënta ñàkk, mënta ñàkk, ndax nee naa leen Sikori gii ma ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon bu dee bëccëg du ma fi yendu, am na ñoo xam ne bu dee guddi du ma fi fanaan. Waaw, ah, àdduna mel noonu, loolu bu mu leen impressionné, bu mu leen jaaxal, àdduna mel noonu. Am na yu bari yoo xam day dal nit ñi ñu ci yéemu di nangam ak nangam. Boo tooñut, defoo safaan, defoo lu bon, àdduna dafa am ay réalité. Toog nii jekki-jekki sab xarit boo daan àndal, seen diggante am nu mu demee, loolu dafa bokk ci réalité wu àdduna. Bu ko àdduna deful it nit ñi def ko. Kon nag loolu la, nit ñi dafa am loo xamante ni bii du léppay neex ñëpp, comme ni ñëpp di bëggee lu bari, ñu bari di bëggee lu bari, noonu la ñu bari di bañaan lu bari aussi. Loolu réalité wu àdduna, loolu ko àdduna ànd. Gendarmerie beneen bi ci des mooy waa Sénélec. Sénélec moom saa bu ma leen fëggee rek, saa bu ma leen soxlaa dañ fiy jaar, dañuy ñëw sax di ma nemmeeku. Même fi mu ne nii sax ngelaw yi fi am nawet yeeg yooyu yëpp, tout le temps bu ma leen woowee lu mu tab ji, lu mu yàkkamti yàkkamti yàkkamti, dañuy yónnee équipe ñëw xool lu fi yittee, ñu taxawal ma ci. Ñooñu tamit amee naa leen cant. Te bi màggal gi jub dañu ñëw fii indi fi ay xéewal yu bare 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 yoo xamante ne bi jaam Yàlla yu bari maag ñoom ñoo ko bokk. Ak ñan? CCS ak waa Sonatel. CCS ñoom samay famille lañ, ñoom moom maag ñoom moom kër googu moom dama ci bokk. Mooy li ma dal ci yaa ngi loxo de, ah déet baaxut kat, ah ah xam nga njool, mbirum njool daa neexut a liggéey. Sonatel waaw, mooy ñoom. Lii dama leen koy wax parce que yéen la ma Yàlla booleel, yéenay sama njaboot. Bu ma amee li ma gënal lépp loo xamante ni bii nit defal na ma ko fii ci Sikori, naa leen ko wax ba ngeen xam. Comme buñ ni ko fa daan njëkk di def ba tey, noonee laa koy defee. Bu ko defee ñu ñi ñëpp ngeen santal ma leen, gërëmal ma leen bu baax a baax. Bu ko defee nag suñu mbokk yi nga xamante ni bi ñoom ay journaliste lañ, gis ngeen leen Sen TV. Sen TV duma leen ci wax dara, moom yàgg ngeen a xam sama diggante ak ñoom. Seneweb c'est autre chose parce que sama njabootu bopp ñoo fa nekk. Kii bu fa Birahim di nekk ba léegi, waa Rio yi aussi ñii ñoom yaakaar naa ni ay kii yu sëñ Seex lañu, Maktoum al Maktoum, waaw, ñoom dañu nekk sax faf suñuy mbokk bopp yoo xamante ni bi ñu ñëw fii tey couvrir Sikori dafay war ci ñoom. Njawara TV waaw, moom tamit c'est en ligne. Rufisque ak Zik FM waaw, Rio waaw, ñoom ñu ngi fi depuis 3 jours. Yàgg na kay, ñoom chaque année nii la ñuy def, dañuy ñëw nekk ak man ba kii.
Des na de Patisen. Ñoom it dañu ñëw fii indi fi ay xéwal yu baree baree bare bare. Ñooñu moom dañ may taxaw chaque fois. Ñoom si mbokk taalibe yi sax xam nañ ko, parce que ñoom ñi ngi fii, kii ñi nekk fii Daaru Muxti te yëngu ci wàllu santé. Baay Faal yi ma nekkal fii, ku ci dara jot boo demee dañuy bàyyi lu ñu nekkoon, ñoom ñëpp dañuy ñëw wër la xool ba pare ba libéré la ba nga dellu si ñu soog a dem nekk ci leneen. Médecin même Dakar, maanaam plateau médical bi ñuy yore, Yàlla suñu borom def na taw féexe nii nga xamante ni bi noonu laa joxee ab sëñ Abdou Lahad Fall ñoom ngir ñu wutal ma mbokk taalibe yi carte mutuelle boo xamante ni bi ku ci tawat foo taxaw ñu mën laa faj. Ba li ci desoon léegi la ko doon indi ni léegi yaakaar naa renouvellement bi léegi mu jot, léegi ñu war ko renouveler te dañ koy renouveler waat pour mbokki taalibe yëpp. Te waxoon naa leen fii, nee naa leen woon yéen ñëpp bëgg naa ngeen am carte boo xamante ni bi dina leen mën a permettre ak seeni njaboot bu leen yu mel noonu dabee coono yi wàññeeku bu baax a baax. Waa Darou Mouhty, waa santé, ñi nga xamante ni bi ñoo ànd ak soxna Ndioro aussi, ñooñu chaque année ñuy bàyyi seeni soxla, bàyyi seen lépp, ñu permettre leen ñu ñëw nekk ak ñun fii pendant 3 jours. Lépp lu war ci taalibe yi ñu di ñu ko defal. Ñooñu tamit amal nañ leen ngërëm bu baax a baax. Waaw, Sonatel moom loolu c'est ñoom, c'est autre chose. Waaw, Orange. Ora Sonatel ñoom tamit, ñoom moom ça fait depuis une semaine ñu ngi fi. Ñoom moom xanaa dama leen wax ñu indi fi benn antenne bàyyi ko fi rek, waaye incha Allah dina ñëw. Sikori moom li fi nekk lépp moom Seydina Ousmane da koo teg ci programme, ndax jàkk jii ñu toog Vieux Mbaye moo ko tabax, te yaakaar naa bi mu koy tabax amul woon 20 at. Ñuy bari ñu xam Sikori bi muy nekk lu gàtt, nga xam ne miir bi dafa gàttoon, la miir ba la muy gàtt gàtt. Vieux Mbaye bi muy jógee Ndar ñëw fii di xaale bu ndaw, sëñ bi sëriñ bi xeebu ko ci. Ah, dafa am ku ko doon liggéey, jékki-jékki am ku faatu ci mbokkam mu dem xaw faa yàgg. Sëñ bi dafa génn rek laajte ki ko doon liggéey, ñu ne ko daa dem dëkkam ndax dafa am nangam. Mu ne ana Vieux Mbaye? Mu ñëw, mu ne ko àggale ko. Te booba Vieux Mbaye fa lay doxee ba fii may wax ak yéen. Kër gee ca Daaru Muxti bi ma koy liggéey, bâtiment yi fa taxaw yépp mook Baye Fall ñoo ko ànd taxawal. Loolu c'est autre chose. Ba jumaa ji nga xamante ni bii tey moom lañ ne bi ko fi Serigne Ousmane di rëdd, moo tax man leen Sikori moom xanaa àpp lay doon rek, waaye borom defar na fi li mu fi defar ba noppi. Moo tax léeg-léeg ñuy wax man leen man je suis un simple gardien, un simple gardien, je suis le gardien, voilà, du cité. Du leneen fi ko nit ñi yóbbu yëpp nekku fa. Baatinoo nangam ak nangam, nañ jël yooyu teg ko fee. Nañ ñu bari dañoo xaddis bëgg baatin, bëgg baatin, maasuk seex bari gi loo wax ñu indi baatin tegal la. Baatin moom ay butiiti neen la rek. Butit ni mu nëbboo nga xam ne doo ci teg sa bët, noonu la baatin mel. Du lu ñuy gis di ko wax. Ñu bari nag boo leen ne jëwriñ rek ñu seex daal di jël baatin teg, tàmbali di yónnee di foq luy baaraam yooyu. Man nekkuma ci yooyu, du ma def loolu kat, du ma ko def. Voilà, moom daal képp koo xamante ni bii jël na alalam ñëw fekk si ma fii ci Sikori, yi ci des Seydina Omar dina ko àggale, dinaa ko jox ñi ci des ñëpp ñu ñëw fi mu santal ma leen, gërëmal ma leen, ndax mënumaa tudd ñëpp. Lii jataay bi moo ko waral rek, le temps ñu koy lever moo tudd ñii rek nga xamante ni mu ñëw njëkk a daj ci samay bët. Bu ko defee ñeneen ñi ci des ñëpp di la ñaanal Yàlla sama borom ci jàppale gi ñu jàppale ak yërmande ji ak yëg gi ñu am ci ñun ba def ko. Yàlla sama borom fay leen gën ji fay, Yàlla sama borom taxawu leen te doon leen yërmande ak sutura bu baax a baax. Kon non, ñooñu dañoo bokk ci man, ñooñu ñëpp dañoo bokk. Waa sapeur pompier ñu am saa ba ngeen leen wooyee ba léegi, boo leen saa bu leen wooyee ñu ñëw. Waa canal tamit malgré ay télévision, ay image ak yooyu yëpp la ñuy def, waaye ñoom saa bu ñu xamee sama soxla lu mu ci mënti doon, jamono yee rek laa fa dem doon jënd décodeur, waaye daanaka kilifa yëpp dañoo maase ci nu mu gën a gaawee nañ ko yóbbu Sikori ñu defar ko. Man damaa mujj jaaxle sax, man leen wax loolu moom kéemaan la.
Waaye loolu yëpp dañuy gis ni Serigne Touba moo mel noonu. Gis nga dëgg boo ci nekkee, bul ragal, bul tiit. Ña la cay fekk si di la ca jàppale, Yàlla sama borom moo leen di yëkkati, ñoom moo leen di indi. Dama am benn bis boo xamante ni moo leen koy nettali, muy histoire boo xamante ni dama bëgg ngeen yóbbaale ko, bàyyi ko xel, ndax damay dégg ñu bare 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 di expliquer, di wax rek. Benn bis dama toog jékki-jékki, am ku ma ni ma dama doon ñëw si kër yi waaye dañ maa dëpp. Ma ne ko dëppal dema, comme yow ñàkk nga fayda ba jóg jëm ci barab ñun la dëppal dëppal, jaruma wax loo ma ci man de loolu du ma ko def. Wax dëgg Yàlla, àdduna jaralu ma. Moo tax yéen ñi nga xam ne maay seen jëwriñ, wax naa leen, nee naa leen fu ngeen dégg ko sant Mbàkke wala mu sant Faal wala mu bokkoon ay maamam bokkoon ci ñi doon liggéeyal Serigne Touba, fu ngeen ko fekk na ngeen ko bàyyeeg seen bopp ba mu noppi ci yéen. Ndax dégg ngeen moom bu baax. Fu ngeen leen fekk na ngeen leen bàyyeeg seen bopp ba ñu noppi ci yéen, ngeen soog a demaat seeni soxla. Man yu ñàkk fayda yooyu man ci Serigne Touba xaw ma ko te duma ko def, ndax njaboot gi njabootu Serigne Touba lañ. Bu dee ñun képp suñu bopp képp mënuluñ suñu bopp kenn dara bay mënal keneen leneen. Déedéet, am na yu ñaaw yu ñàkk fayda yoo xamante ni bi àdduna jaralu ma ko, duma ko def. Pour lan? Doomu aadama bu jóg jëm ci barab am fa yaakaar pour dem sax xool wala nemmeeku ka fa ne, donte mënu ko apporter dara lu ko fa nit apporter lu mu jóg jëm ci barab ba nga ne ko bul dem. Ku ko defee def lu ñaaw rek, waaye àdduna jaru ko, loolu moom kenn du ko def. Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu noonu. Kon nañu gën a dollee góorgóorlu bu baax, nañu gën a dollee góorgóorlu bu baax. Bisub cant lañ nekk, nekkuñu ci bis bu ñuy taxawaalu, nekkuñu ci bis bu ñuy nangame. Ku ci dem ba amoo looy def, jëlal sa kuréel rek def astaghfirullah astaghfirullah, ndax xëy na peut-être am na lu la rëcc loo xamante ni bi mi ngi fa des, ñu di la ko comptabiliser te lu mën a ñàkk ci yow la. Kon Yàlla na Yàlla sama borom dolli tawfeex ak yërmande, barke.